Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Suñu waxtaan ak yéen tey mi ngi jëm ba tey rek ci actualité, xew-xewu jamono, waaye rawatina ci réew mi nga xam ni boobaak léegi coow li ba tey riggalagul, muy coowu góor jigéen, jigéen góor, lu ne nit ñaa ngi ko ciy wax. Amul nag daanaka sooy seet kenn ci Sénégalais yi koo xam ne kii mucc na ci sottandikoo bi. Bala ñuy tàmbali nag suñu waxtaan, ñu tegati suñu baaraam rek ci sunu doxalin ci mbir mi. Nun sunu doxalin weesuwul di jéem a jëfe ni nga xamee ne noonu la suñu Boroom tabaraka wa taala wax ne jullit bi daal su fekkee ne mbir dikk na, noonu nga ci war a comporté woo. Loolu la ñuy jéem a góor góorlu, jéem a comporté woo noonu ñun, ndax nag dara jaraluñu di yàq diggante suñu digganteeg suñu boroom, doonte tey jii koom da cay génne wala leneen lu dul koom di ca génne, muy njëriñi àddina, ñu faf ko jënde suñu àllaaxira, wal iyaazu billah. Luñ ciy wax ak lu mu mën a doon ci lu xew ci pénc mi, ñu war cee ubbi suñu gémmiñ, joxe ci suñu xalaat, danañ ca seet suñu diggante ak suñu boroom, waaye danañ ci seetit suñu conscience. Mooy boo tëddee, dara desul lu dul nga war a nelaw, faf were cekk ndax di xalaat wax ja nga wax te waxuwul, wala xalaat ba nga xalaat te ca jekkut, wala taxawaay ba nga am ci mbir te mu wóor la ne du taxawaay bu maandu. Loolu lu ñuy bàyyee bàyyi xel la, ndax nag àddina suñuy wax naan gàtt na ak gudd na, mag moom ak lu mën a xew moom àddinaam gàtt na ba noppi, ndax boo xasee ba di mag la la dese bariwul. Loolu moom mooy li am, c'est la règle absolue. Kon su fekkee ne nag tey jii da ngay fowe la la dese ci ay waxi caaxaan wala jëfi caaxaan, wala di dugg ci loo xam ne lii nag faf la nga dese woon waroon a rattraper sa li weesu ba pare tabax leneen loo xam ne su ëllëg day yaakaarlu, kooku ku ko def alku nga te deewuloo, wala yaasu billah. Looloo tax nag lépp loo xam ne lu nuy wax la, danañ ci góorgóorlu suñu kemtalaay kàttan ci jéem a gëstu, waaye di ca xalaat xalaat yu xóot, waaye nag di ca doxal ak maandu ba nga xam ni loolee kat ku ci safaanoog ñun xalaat it nag amuñ ci problème, parce que nag bés bu ne nga dégg gisewuma ko nii, xalaatewuma ko nii, bokkuñu ci xalaat, ànduma ak yow tey. Loolu yépp moom je le conçois, parce que nag bokkuñu angle bu ñuy observer, waaye bokkuñu ay motivation. Loolu mooy problème bi. Ñaar ñoo xam ni fa ñu taxaw di xool bokkul, ñaar ñoo xam ne ñii seen jubluwaay ca la ñuy wax wala la ñuy def bokkul, ñaar ñoo nu ñu mën a def safaanoo. Te loolu moo gën a bari ci réew mi. Réew mi duñu seet li ngay wax ndax dëgg la, ndax Yàlla rek a tax nga koy wax, déedéet. Ñoom la ñuy seet mooy ndax arrangé na leen, ndax loola kat neex na leen ci seen xol, ndax loola kat gàkkalul seen yëf wala yàqalu seen yëf. Point, foofu la ñu yem. Loolu nag képp kuy comporté woo noonu, su la yeboo nga fafoon bàyyi nag dem di dugg ci ay waxtaan, parce que waxtaan nag du pour nga ñëw rek imposer nit ki sa xalaat. Jéemuma imposer kenn sama xalaat, waaye nag duma d'accord it nag kenn di ñëw di randal sama bos ci ay waxi caaxaan. Déedéet, man kuy randal sama wax wala sama xalaat, danga may indil loo xam ne lii soo ko tegee ci taabal ji, su ma ko xoolee xam ne lii yenu na maanaa, et en toute humilité ma wëlbati ko. Ndax nag nit humilité mooy lan? Mooy saa yoo xamee ne juum nga, nga corriger say erreur. Loolu mooy humilité. Suñ la waxee dëgg, nga nangu ne lii kat dëgg la. Bu ko defee nag réew mi, li may jaaxal mooy pour la nit ñi ñoom mu yomb leen ci di dajale bàkkaar, di dajale bàkkaar. Ndax coow lii nga xam ni moo xew boobaak léegi, version yi nga ci dégg muy 18 version.
Moo lay xamal ne la benn dëgg rek moo mën a am. Benn dëgg, benn, amul ñaar, amul ñett. Kon la ca des yépp safaan la. Ay waxkatu fen, ay waxkatu caaxaan, ay tabaxkat yoo xam ne yi danga naan est-ce que ñii kon ñoom bàyyi nañu xel ëllëg? Ëllëgu àddina nag laa wax, ak ëllëg ga ñuy dajeeg suñu Boroom. Ndax nag nit ki li nga leble dees na la ko fay de. Dees na la ko fay, xaw ma ñun la koy fayee ak fu ñu la koy fayee. Waaye bés a ngi ci bés yi, loolu nga lebal sab nawle ci ak ñaawteef, mën ngaa dox ba daanu ci pax moo xam ne mii su boobaa yow it kenn du la ragg. Kon man li ma jaaxal mooy mbir moo xam ni xamoo ci dara, xamaanoo ci dara, ngay fasante di feccante, di fasante di feccante ba jël mbir moo xam ne nii yaa ngi koy génnee ci pénc mi di ko wax te yow wóoru la. Loolu daf may jaaxal. Da ngay gis façon yoo xam ne yi daal àgg nañu ba ci, dégg naa ci ay nit sax ñuy wax naan kaamilu LGBT, kaamilu LGBT. Coow loolu yàgg na, du tey de, du tey. Ndax am na ci man mii di wax ak yéen, am na kaamil boo xam ne bi sama rakk bu jigéen moo ko jënd ci marché ba indi ko, mi ngi nii, joxoon ko doomam cadeau bu mu doon tari, mi ngi nii. Kaamil bi, maktaba bi nga xam ni moo ko kifin, mooy Daarul Mahajja al Bayda, ma nga ca Lubnaan. Man lu nekk damay jéem a góorgóorlu, jéem a xam dëgg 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 lii lu mu doon. C'est-à-dire damay dem à la source. Bi ma xoolee téere bii nga xam ni moom ki ko móol foofa la nekk, dama ko xool, topp téere bi, xool ko, daldi dugg ci internet, xool imprimerie bi nga xam ni moo ko imprimé. Nga xam ni moom ay wàllu diine rek moom la. Dëgg la, ñoom ci wàllu waa Chia la ñu gën a jege, waa Chia lañu gën a jege, waaye ci wàllu xam-xam nag la ñuy liggéey ñoom. Ndax fu ñu la wax ne la lu mat 1000 ay nit ña nga fa dem di éditer seeni téere, ca ñooña ku ci nekk fu yaa nga bokk fu ne. Kon loolu wax dafay yenu maanaa. Bu fekkee ne nag dañuy wax rek maanaam ay couleur LGBT, lenn lu jóg lu ne nit mën na cee gis lu ko neex, ndax couleur yooyu ñuy wax couleur LGBT du benn couleur, am na yu ci bare. Ndax ci biir gëstu bi ma doon gëstu, li ngay seen yëpp ay xeeti couleur la. Am na ci bu ñuy wax lesbienne, am na gay, am na bisexuel, am na non binaire, am na gender fluide, am na intersexe, am na pansexuel, am na demi boy, am na demi girl. Yooyu yëpp ay xeeti couleur la yoo xam ni ci ñoom la bokk. Te couleur yooyu
Bismillah, walhamdulillah.
dafa yóbbuwaale daanaka couleur yi nga xam ni ñoo nekk ci. Bu ngeen xoolee carte Afrique, couleur yëpp a ngi ci daje. Bu ngeen xoolee carte Sénégal, couleur yëpp a ngi ci daje. Waaye àgg naa ba ci fàttaliku bi ñuy xale ñun, dol yi nga xam ni moom lañ daan am, muy dol yi, dolli xasida. Bi ñu waxee ay couleur LGBT, dollu xasida yooyu, gis nga boo xoolee dollu xasida bi, à part fegu yi, fegu yi moo ñuul, waaye gis nga ni mu bindoo. Est-ce que kii doon defar dol yi, est-ce que da cee jublu woon LGBT? Déedéet. Ku ko xalaat, da nga xalaat lu la neex. Sama amoon naa dollu xasida boo xam dama ko maye bu yàgg. Xasaayid yi su ma leen jëloon di leen móol, di leen móol, masalan demoon naa ci móol boo xam ne bii moo lii ma leen woon léegi ñoo yem. Boo ko xoolee yii yëpp, boo ko jëloon bëgg leen a móol benn móol boo xam ne bii day daal di indi couleur yoo xam ne yi bokkul, te loola móol ba moo ko indi, waaye kii móol moom jubluwu ca loola, jubluwu ca loola. Li amoon solo xëy na mooy ñu ne ah, alxuraan ji kat biñ koy mool yàq nañ ci benn araf, benn araf, benn araf, waxuma benn aaya, benn araf. Su boobaa ñu ne ah, kon kat nañ def attention. Waaye contenu alxuraan boo xam ne bii dara wàññikuwu ca, dara yokkuwu ca, loola nekk ca di ko bees ak di ko loqatoog di ko lijjanti, nga xam ne yow da ngay àgg ba ci yaxsibuna kulla sayhatin alayhim, lu ñu wax nga daal di ci génnee waxi góor jigéen, lu ñu wax nga loolu itam. Wax dëgg Yàlla, jàpp naa ne daal moom du mbir ma moom, ndax couleur yi moom foo dem ci àddina gis ko fa. Boo xooloon sama Sama bibliothèque bi rek, soo xooloon téere yi ni mu bindoo ak ni ma ko rangé, xanaa ni ma ko rangé moom rangé góor jigéen la. Couleur yi ay couleur yu mitigé la, benn couleur bu ci nekk ñëw taxaw fii, taxaw fële, dégg nga. Kon am na yoo xam ni jarul nag yenu yóbbu fa foo xam ni fii du foofa, jaru ko. Parce que nag loolu su boobaa yow yaay def nag mbir mi foo gestu gis leen, te su dee foo gestu gis leen, kon ñoom seen liggéey ci yow mi ngi am solo. Suñu mbokk Mame Makhtar Gueye, suñu mbokk la, wax dëgg Yàlla apprécier naa yu bare yu muy def ci wàllu xeex ci ay jikko. Waaye coowu góor jigéen, mës naa leen ko fi wax, yàgg na, mi ngi bëgg a am xëy na 5 ba 7 at. Booba jamono defe naa ne seen président ONG bi, wala bokk xaw ma nuñ koy tuddee, xaw ma président wala luñ ko njiit la daal, laa déggoon sëñ xaw ma nan Jóob mu wax ne ñoom dañoo jot courrier boo xam ne bii ca ñooña la jóge, ca ñooña la jóge, mu am ay liste góor jigéen. Email informatique jàng naa ko, bokk naa ci ñi ko jëkk a jàng ci Sénégal, doon naa ko sax jàngale. Am na xale yoo xam ne tey jii am nañu liggéey te ci sama njàngale informatique ci lañ ko jànge. Kon loolu am na lu ma ca xam. Ginnaaw ba laa téye sama loxo, xëy na la ma ca xamoon doy na ma. Waaye ñiy utiliser compte Gmail wala Yahoo Mail wala beneen bu mu mën a doon, xam nga ne adresse email soo ko dugalul ci ordinateur bii, ci compte bii, man ma ubbi sama compte tappe ci adresse emailu nit, adresse boobu mënul nekk ci ordinateur bi, mënu ci nekk. Su ma ko ci xasee ba dugal benn yoon, su doon tey ji masalan Moussa la, su ma bindee M mu ëndaaleel ma ñi seen tur adresse email yi nga xam dañoo commencé woon M yëpp. Ma bind MO mu bindal ma am def MO ba muy indi Moussa, mu indil ma Moussa yi. Kon adresse bi dafay mémoriser télé appareil bi, machine bi dafay mémoriser, wala boo compte bi dafay mémoriser adresse yi nga xam ne jotoon nga cee envoyé ay mail. Nga xam ni kon adresse yooyu nekk day nekkaat liste taxaw di la xaar. Nga xam ne yow booy composé mën nga def commencement bi rek mu indil la liste bi, nga daal di ciy laal, mu jarul ngay dem ba ci yahoo.fr wala gmail.fr, parce que adresse boobu mi ngi taxaw di la ko proposer moom machine bi. Mais bu ci nekkul woon, mënuloo ko composé ba mu jeex. Munoo def lu dul composé ko ba mu jeex. Waaw, ma ne léegi góor jigéen yi di yónnee courrier bu confidentiel noonu, grave noonu, yónnee ko Momar Diagne, yónnee ko rajo, yónnee ko télévision, dem yónnee ko ki mu jàpp ne mooy son plus grand adversaire wala ennemi au Sénégal, muy Jamra. Muy benn bi ci topp mooy suñu yónnantee courrier rek am na lu mës a dox seen diggante. Loolaat nag lu jara lijjanti la, kon lu jara leer lu la. C'est juste des questions, parce que sama xel mi laa yor, dama ko dul nangu ku koy foowee. Nañu ma wax lan moo doon link bi dox seen diggante ba ñoom ñu juum ci numéro bi, parce que juumte mooy moo mënta nekk ci cas bi. Soit dañoo amoon adresse su Jamra, tàppe ko benn par benn, benn par benn, benn par benn, ba adresse bi yépp mat, wala dañoo mës a yónnenteeg Jamra, ñu la adresse ba ne fa, ñu laal ko par mégarde, njuumte. Loolu kon am na link bu doxoon seen diggante. Loolu nag bañ ko waxee ñoom, man loolu laa laaj ba fii ñu toll, kenn tontuuma ci, kenn tontuuma ci. Kon dafa jaadu ci su fekkee ne dañuy wax dara, nañu ci seet suñu diggante ak suñu borom. Bëgg information à chaud, bëgg primeur, bëgg yooyu jarul wax yi bari yi. Ndax bërki démb wax naa leen ko, diw de avoué na, nee na lii may lii dama koo tàmm, mënuma koo bàyyi nangam. Ma ne leen déedéet, su fekkee ne loolu dañ koo génnee sur la place publique, ay journaux bind ko wala ay journaliste bind ko, procureur wër na woo journaliste bi ne ko lii nga am comme information mu jóge ci presse, procès verbalu Pape Cheikh Diallo, foo ko jëlee?
Moom su boobaa fenn dong la ko mën a jëlee, mooy gendarme bi nga xam ne moo jàkkaarloo woon ak Pape Cheikh Diallo di ko laaj, wala kilifaam ga nga xam ni ba mu paree moom la teg procès verbal bi ca loxoom. Loolu nag su dee am réew noonu lay doxee moom, ñun ñi ñëpp ci danger la ñu nekk. Mu des nag inna baada zanni ismun, Yàllaa ko wax. Njort, lenn ci njort bàkkaar la, bàkkaar. Waaye léegi ki créé njort li ci xelu nit ñi moom, ki créé njort li ci xelu nit ñi moom, kooku da ngeen foog ne du ci am part de responsabilité? Du ngeen ci am part de responsabilité? Faaw ñu am ci part de responsabilité. Kon nañu moytu di wax wax yoo xam ne yii dafay lëm xelu doomu aadama yi. Loo wax lu ne nit ki gëm ko te fekk du dëgg, responsabilité bu fen gi doyul, waaye gëm-gëm ko gëm, danga ci amaat beneen responsabilité ci kanamu Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala. Te nag diw góor jigéen la, diw góor jigéen la, wala nga ni am na ci koo xam ni kii nangam la, am na ci koo xam ni kii ustaas la, am na ci koo xam ni kii journaliste la, am na ci koo xam ni nit ñi commencé seen xel yi di xalaat. Ngay créer ay problème yoo xam ne yi yow xamuloo yow gravité ak danger bi nga xam ne moo nekk ci kàddu yooyu ngay génnee ci sa gémmiñ di ko wax. Bu fekkee ne gëm ngeen seen bopp te muy dëgg, wax leen. En tout cas l'islam li mu tuddee moom ngóor jigéen, li l'islam tuddee góor jigéen, mook njaaloo ñoo yem ci àtte. Da ngay am ay firnde yu wóor. Li l'islam tuddee góor jigéen nag du gis nit rek muy wiccaxu. Dëgg la nag, loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci, góor du niroog jigéen, du ci wax, du ci ay geste, du ci col, du ci lenn loo xam ne lii yëfi jigéen la góor di ko def. Su boobaa ci jigéen ñi lañ koy féetale, te loola lu xaraam la. Loolu kenn amu ci nattable. Waaye nag àggul nag ci góor jigéen moom, parce que góor jigéen ci sharia mooy góor goo xam ne gii dafay jëflanteeg moroomum góoram loo xam ne lii nit moo koy jëflanteeg soxnaam. Loolu moom la lislaam tudde góor jigéen. Li ci des waxoon nañ leen ko fi, am na efféminé, am na fi façon bu ne, am na ñoo xam ne sax dañoo juddu màgg rek yor ay geste jigéen. Dëgg la, ñooñu pour ñu yóbbu leen ci góor jigéen lu yomb lay doon, ndax yar bu bon, encadrement bu bon. Waaye du tax nag nga tudde ko góor jigéen, parce que ci l'islam moom loolu, en tout cas ci ñun, góor jigéen la, parce que jigéen ju góor guy def yëfi jigéen moom, lu la waay wax baax na ci yow. Waaye ci l'islam kooku tuddewuñu ko góor jigéen, parce que l'islam ki mu tudde góor jigéen mooy góor guy sëy ak moroomum góoram, tuddul sax sëy, góor guy jëflante ak caay-caay ak moroomum góoram. Kon loolu nag lu jara bàyyi xel la. Kooku nag su fekkee ne moom du loolu, nga waxal ko loolu, kooku sa kanam, ca kanam ak suñu Borom, parce que preuve il faut que mu am, nga teg sa bët ci loolu ngay teg sa bët. Boo gisee ñaar ñuy njaaloo, loolee nga am droit teg ci sa bët it saa yoo gisee ku ñu ne góor jigéen la. Lu ko mooy yenu nga bàkkaar boo xam ne bii xamoo foo koy yen ni ko yi, xamuloo ko. Kon nag ñu moytu di wesaare lu ñaaw, ñuy moytu di wesaare lu tilim. Suñu Borom tabaraka wa taala àdduna ci. Yàlla nee na: inna allazina yuhibbuuna an tachia alfaxishatu fi allazina amanu lahum azabun alimun fi dunya wal axirati. Yàlla nee na ñi nga xam ne dañoo bëgg ak ñaawteef di tasaaroo, ñooñu nee na dencal naa leen mbugalum àddina ak mbugalum alaxira, wala yaasu billah. Kon nag na ngeen ci bàyyi xel, mbokk yi, ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Comme nag yaakaar naa ne liñ ci waroon a wax ñu baree baree wax nañ ci. Ku ci ne na nga xool sa diggante ak sa boroom, na nga seetit lii ma xam ni moom laay jël di ko yëkkati, di ko génnee, di ko teg ci deru nit, ndax lu wér la, ndax su ëllëgee yow it suñu Borom fegal la sa der boobu ba kenn du ca wax loo xam ne lii dafay doon saw naqar, saw tiis, doon naqar aw tiis ci sa njaboot.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.